Jërë ngeen jëf mbokk yi jàkkaarloo ci ñu seetaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte kontante di ñaanal xalifa général kulu murit Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Noonu lañ ko ñaanalee jàmbaari Cheikh Moustapha yi nga xam ni moo toog toogaayam tey mat ko sëkk, di Serigne Ahmadul Muxtaar Mbàkke, di ñaan Yàlla dolli ko tawféex ak mboolem njaboot ak Cheikh Moustapha al Karim gépp. Mbokk yi, kenn ku ne xam na ni ñoo ngi ci wàccaayu bis bu mag, bis bi nga xamante ni mooy Isrina Muharram, di bés bi nga xamante ni ci la ku tedd ki di Seexul Xadim Xadim Rasul tànnoon dëkkaale jeeg suñu Borom subhaanahu wa taala, ci dénkoon Cheikh Mouhamadul Moustapha taawam ba nga xamante ni mate woon na léppam, mate ginnaawam, ngir mu indi ko ci dëkk bu sell bi di Touba. Bi ko Cheikh Moustapha defee nag, mu digal ko lam dël ko lam ki dëlan yépp, dolli ci itam nag tey jii bis boobu nag saa yu ñëwee ñu koy fàttaliku, ñenn ñi gën koo xam ci màggalu Daaru Xudduus. Màggal googu nag moo dëgmal si, waaye kenn ku nekk xam na ni Cheikh Moustapha am na ay soppe yoo xamante ni sax mën naa am du ñu ay taalibeem, jëbluñ ci moom direct. Am na ñoo xamante ni ay rakkam lañ, bokk ak moom Cheikhul Khadim. Am na ñoo xamante ni ay wëlëre lañ, ba ci ñoo xamante sax bokkuñu ak moom diine. Ñépp nag jikkoom ji rafet joojee taxoon ñu tànn jëmmam joojee tuddee ko ay doom. Loolu nag moo taxoon ñooñu nga xamante ne lañu duppee Cheikh Mouhamadul Moustapha, di daayira turandooy Cheikh Moustapha yi, ñoom nag at mu jot dañuy am taxawaay bu am solo boo xam ne dañu koy def ci màggal gi. Lu jiitu nag dañoo sos benn daayira boo xam ne dañoo tënku nasu, ñuy ziar mboolem kilifa yi ci nekk yépp. Moo tax tey jii nag ñu ñëw fii ci bayti, fas yéene séq jotaay ak jëmm ju tedd, jëmm ju sell, koo xamante ni léppam jox na ko Cheikh Moustapha ba tey, di Serigne Moustapha Faye Beyti. Suñ ko waxee rek xel dina dem digganteem ak sëñ Ahmadul Muxtaar ak kilifa yi, waaye itam xel dana dem ci jaxasoo ak laamisoo boo xamante ni mu ngi koy ànd ak mbokk yépp. Kon su ko defee, laata boobaa sax dañuy jox jëwriñ ji nga xam ni moo ñu war a ubbil ci xasida yi, mu ubbil ñu, sëñ Ndianda Gueye, Yanda Gueye mooy ubbil ñu ci xasida yi. Su ko defee nag ñu sóobu ci màggal gi ak turandooy Cheikh Moustapha yi nga xamante ni ñoo ngi koy waajal wàccaayu mag, wàccaayu rëy woo xamante ni at mu jot dañoo bëgg at moomu romb at mi ñu weesu. Moo tax nag kon tey sëñ Yanda, ñu jox la kàddu gi nga ubbil ñu ay bayit yu gàtt rek, ñu sóobu ci jotaay bi. Bisimilah.
هل في الورى من شك أن المصطفى ورث القديم ولاية دم دباي؟ هل في الورى من شك أن المصطفى ورث القديم ولاية دم دباي؟ فالمصطفى ورث القديم بفضله وبجوده وضجاه دم دباي. فالمصطفى ورث القديم بنوره وجماله وجلاله دم دباي. فالمصطفى ورث القديم بسره وبهلمه وبهلمه دم دباي.
Kon Serigne Moustapha, yaakaar naa ni li Serigne Ndianda ubbee rek, Yande ubbee, doy na sëkk ngir ñu xam jëmm jiñ bëgg a waxtaane, waaye itam kin leen duppee mu di seen turandoo di Cheikh Moustapha al Karim. Daayira boobu di Moustapha Yinal Axyaar am taxawaay bu am solo boo xamante ni ñoo ngi koy def, nekk ci wàccaayu màggal gi. Ñu jox la kàddu gi, nuyoo bi ak laaj bi dañuy ànd. Daayira turandoo yi, taxawaay bi nga xam ne war nañ koo am nag jamono jii ak am nañ ko ci wàccaay màggal bi, fan lañ ci toll?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, julli ci xeeru xalqi Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, di am mbégte bu baax a baax rek, sëñ Moussa, ci kàddu yi nga xam ne moom la sëñ Yande Gueye ubbee jotaay bi ci Cheikh Moustapha al Karim. Comme ni ko waxee rek, ginnaaw bu ñu nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñaan suñu Borom yàggal gi fii tamit ko wér, ba yéenam ci Sëriñ Tuubaa mu eggale ko, dafay ko nu koy njortam.
Amiin.
Di nuyu rakkam jóge féete fii ci Daaru Xudoos, di Cheikh Moustapha sëñ Ahmadul Moxtaar Mbàkke mi fi nekkal sëñ Modou Moustapha. Di nuyu jëwriñam sëñ Cheikh Mbàkke Madina ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha gi yëpp. Waaye nag di beralum nuyoo itam Jëwriñu turandooy Cheikh Moustapha yi, Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Saliou. Bu ñu ko tuddee rek tudd Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Moustapha mu Cheikh Abdou Khadir, dina yóbbaale mboolem turandooy Cheikh Moustapha yi nga xam ne dañoo sëtoo ci Sëriñ Touba. Bu ñu tuddee Sëriñ Moustapha Mohamed tamit, mu yóbbaale mboolem sëti Cheikh Moustapha yi sëtoo ci Cheikh Moustapha rek. Waaw, comme noonu ko waxee rek, ñu dëgmal bés bu tedd, bis bu màgg, bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñibbisi woon ci dëkk mu tedd bii di Touba. Te taw mu tedd ba Cheikh Moustapha al Karim defoon loola ci ndigal Serigne Touba. Sëñ bi ko joxoon ndigal ne ko su ma bàyyi ko na nga yóbbu Touba tabu xaddam. Cheikh Moustapha nag indi ko ci dëkk mu tedd bi nga xam ne moo gënal Serigne Touba ci dëkkam yëpp. Serigne Touba daan ñaan bis boobu naan di suñu borom na ma defal bis bi gën seen bis, mooy bis bi ma daje ak yow. Kon bis bi mën nañu wax ne mooy bis bi gënal Serigne Touba ci ay bisam, mooy bis bi nga xam ne ci la ab liggéeyam mate. Moo war a daje ak suñu borom nag mu di ko fay. Di bis boo xam ne ci lépp baaxee, ci lépp jege, ndax bu fekkoon ne bis boobu dafa échec rek lépp échec. Waaye nag bis boobu nga xam ne Cheikhul Khadim bëggoon na ko, Cheikh Moustapha taawam ba defal ko ko, di bis boo xam ne mën nañ ne mooy tax ak murid yëpp. Ndax bis boobu loolu bu amutoon dara dara du ko jër ci àdduna. Ndax tubaab yi ñoom li ñu bëggoon mooy bu fi Sëriñ Tuubaa jógee ñu jël ko yóbbu France. Kon nag taxaw ba fexe ba loolu amut. Kon war nañ koo sant muy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Bis boobu nag day bis bu màgg ci yoon murid. Mën nañu wax ne sax mooy bisu Sëriñ Tuubaa, bisu boppam. Di ndigal loo xam ne moo ko fi batale woon, bàyyi ko Sëriñ Mouhamadou Moustapha. Kon nag bis boobu Cheikh Moustapha moo ko sos, daan ko defal boppam, def na ko ab diir. Ginnaaw bi itam Sëriñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma wutu ko, di ko doxal, fonkoon ko lool ba moo waral ñuy wax màggalu Sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma, ndax fonk bis bi. Am ñu koy wax màggal bu njëkk gi, am ñu koy wax màggalu Sëriñ Cheikh. Ginnaaw Sëriñ Cheikh it Sëriñ Mbacké Madina, ginnaaw Sëriñ Mbacké Madina Sëriñ Dan Xarilo yàgg fii sax moom, ginnaaw Sëriñ Dan Sëriñ Aliou Mbacké, ginnaaw Sëriñ Aliou Sëriñ Xaadim, ginnaaw Sëriñ Xaadim Mbacké sëñ muy dox ba ci Sëriñ Ahmadou Mokhtar. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér. Ku ne xam ne moom itam màggal gi fi mu ko jëlee ak fi mu ko yóbbu. Ci yaatal gi ak gën ko yàkkali ak joxaat taalibe yi aju ci kër gi ñëpp, mu jox leen ndigal na leen kenn ku nekk fa nga dëkk ci Touba bés bu ñëwetee na nga fa màggal. Ndax ñu bëri dañu daan ñëw rek ci dajaloo ci penc mi. Mu ne nag kenn ku nekk nag fa nga nekk na nga fa tànt màggal fa màggal gi ci Touba. Ba dem na ba nga xam ne ñi nekk ci bitim réew sax te mënuñu ñëw, fa ñu nekk ñu ko fay defee. Kon nag bis boobu taxawaay bi ci njabootu Cheikh Moustapha gi am. Kon nag turandoo yi itam am nañ ci wàccuwaay bu rëy rëy boo xam ne ndaka jekk ci di jamonoy 2005.
2005.
Ba sëñ Ahmadou Mokhtar toogee rek wutu Cheikh Mouhamadou Moustapha ca déwén sa la day sosu. Day ba nag ginnaaw ba ma ko xalaatee man sama jëm bopp 2005 ma boobu dama dem kër sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir. Yàlla dogal ba ma demee ci yoon bi nag lay xalaat ne ah Cheikh Moustapha kat bëri na ay turandoo. Te boo gisee ci yeneen doomi Serigne Touba yi am nañ daayira turandoo. Kon nag Cheikh Moustapha nag mooy taaw di ndey mbili gi. Ko war naa am daayira turandoo. Ca suba sa ba ma ñëwee laa ci waxtaan ak sëñ Ahmadou Mokhtar, fekk ko ci këram gëdë, waxtaan ci ak moom, laaj ko ci laaj ndigal. Keroog laa njëkk a dégg sa baat kokk, mu ne ma yaa kooku dëgg rek da nga ko mën. Ma ne ko ah boo joxee ndigal de ñaana ma ci, dinaa ko mën. Mu ne ma ne am nga ci ndigal, jox ma ci ay ak ñaan, defal ma ci ñaan, jox ma ci ay xalaatam. Boobu ba léegi nag mi ngi dox. Moom fa jigéen dem naa ba ci Serigne Saliou Mbacké, bind ko bataaxal mu liir ko, jàng la bataaxal ba mu noppi itam mu ne ma lii de lu baax la, maa ngi ñaan suñu borom def tawfeex te nga daje ci ndimbal suñu borom. Ba ma fa jógee ma dem ci Serigne Moustapha mu Serigne Saliou wax ko, mu ne man bind ma te na nga bind ci kaw te bu ma ci kenn jiitu. Bay tooñaale sa naan ma nag bu ci kenn bu ñu kenn rax. Ahmadou Mokhtar sax mënu cee bokk moom suñu Ahmad maam jaare yi daal ñun daan ñun Moustapha yi rek. Bañ ci fa jógee nag ñu def ay communiqué ci booba ci rajo yi. Diisoo boobu mi ngi doog a samp. Def ak yeneen rajo yi def ay communiqué woote. Bañ fa jógee nag lañ wéyal dem ci mbooleem ñi nga xam ne dañ leen tuddee sëñ Moudou Moustapha te ñu sant Mbàkke aju ci sëñ Touba. Noonu lañ ko wéyalee dem ci sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Lahad, moom it bu ñu demee mu bokk bindu, dem sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Khadir mu def noonu, ba ci sëñ Moustapha mu Samba sax Ba sëñ Moustapha Bassirou ko ba ñu fa demee. May fàttaliku mu daal ne ah waaw, kan moo xaral lii? Fekk boobu jotaay ba sax maa ci gënoon nekk ndaw, ñu ne ko Moustapha Faye mi moo ko xalaatoon, moo ko taxawal. Mu daan lii da mooy lañ naan xel moom pour la rek. Mag dana ko for, ndaw dana ko for. Daana man ne yàgg na fi waaye mosuma dégg lu ma neexee nii. Waaw, daan ne bindu naa, daan yëkkati 2000 jox ñu naan nag ma bind. Diirum ni fi nekk lépp mi ngi doon wax woo benn sëtam bu ñuy wax sëñ ma saxin ne ko ñii nag ñii moom yaay sama bunt ci ñoom. Daañu nag heure boo ñëwati jëm si ci man nga jaar ci sëñ ma saxin mi. Diirum ni fi nekk lépp mi ngi doon doxal, amoon ci pëstef lool. Ñoom ñëpp lim bi day gudd, waaye bañu guddal rek mooy ñu baree bari daal ñoo xam ne ñu ngi ci yoon wi sant Mbàkke, ñoom ñëpp bokk nañ ci, ba ci sëñ Moustapha ab sam Daaru Muxti dina bañ a matale, waaye daayira bi daal kilifa yu baree bari bokk nañ ci. Waaye nag sëñ Moustapha Saliou moom dafa jël daayira bi ne sama mbirum bopp la. Mas naa wax daal ne këfuma ci réew ma ji, maa ko moom, seq ko kenn. Jox ñu ci jox ay xalaatam, addiya ji tam wax dëgg yàlla kenn mënu ko ci. At mu jot mu joxe 100 000. Moustapha yi booba dañu wax ne Moustapha mu ci bëgg a bokk da ngay dagg carte membre 200. Mooy wane ne bokk nga ci daayira bi. Bu dee teg bi, natt bi, teg bi xale yi 500, mag ñi 1000. Léegi moom sëñ Moustapha Saliou ci boppam moo ne léegi at mu jot kat 1000 la ñuy joxe. Ne léegi ku bëgg a yokk da ngay yokk. Daa ne léegi nañ def si 2000. Daa ne ku bëgg a yokk rek da ngay dagg 2000 yi. Moom nag at mu jot mu joxe 100 000 moom. Chaque at mu ne noonu ba noppi jox ñu ndigal ne nañu daje ci benn fanu muharram bi ak benn fanu mooy rajab. Daan ñaari bis yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ci lay tàmbali tagg yonante bi ak di julli ci moom. Bii da ci tàmbali tagg bi muy mat muy benn fanu muharram bi, bii muy julli ci moom. Mu ne ñaari tàmbali yooyu nag nañ ciy daje. Mbuur ma ngi ci. Booba léegi nag ñu ngi koy def ba bëkk démb rek lañ def benn fan muharram bi. Buñ doxee juróom benn weer mooy benn fanu rajab. Yàlla dogal nag booba léegi ñu ngi koy def. Moustapha yi nag wax dëgg yàlla léegi yaatu na bu baax a baax a baax, ndax ñu bëree bëri ci taalibe yi tamit yëg nañu ko te ñu ngi bindu si. Dem nañ ba am ay section fi ci mën di Dakar ak Louga ak Diourbel, ba ci dëkk Cheikh Moustapha yi fa ci mën Taïf, Bayla, Tindodi, Daaru Nahim, bëri na daal ba ci Madina. Waaye nag ba léegi nag Moustapha yi dañu war a wuysee, ba léegi communication bi des na. Kon ñu ngi amal occasion di soññewaale képp ko xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, ñu tuddal sëñ Cheikh Moustapha te bindoo goo nga ñëw bindu si ci daayira bi, dox bokk ci ñuy doxal daayira bi. Waaye nag Moustapha yi tamit ginnaaw seen yëngatu bokk na ci mooy ñaari fan yooyu, mooy benn fan muharram bi ñu daje ak benn fan mooy weer rajab bi. Loolu bokk na ci ak bis bi nga xam ne moom mooy suñu bis nag moom muy màggalu Daaru Xudoos gi, taxawaay yi nga xam ne Moustapha yi daanaka ko ci taxaw.
Waaw, ci la ñu war a ñëw. Ndax suñu seetloo am na taxawaay am solo yoo xam ne turandoo yi ñu ngi koy def ci bisu Cheikh Moustapha al Karim bii. Waaye itam lu jiitu loolu tam kër gii di Bayti am na taxawaay yu ñu ci def ak bis bi nan ngeen ko waajale ak jëf ji nga xamante ni turandoo yi Cheikh Moustapha yi yéen nañ ko gàddu ko ànd ko ak Serigne Ahmadou Mokhtar ci liggéey bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa Diop, ñu ngi leen di santaat di leen gërëm ci dalal gi nga dalal. Ku ne xam ne daayira bi bañ koy doog a door, taxawaay yi nga xam ne am nga ko ci ak jàpp ko ci jàpp ba léegi. Kon ma desewaat rek ci li nga laaj muy Bayti, yëngu yi nga xam ne Moustapha yi ñu ngi ko fi yëngu, ndax biñ ñëwee ñoo gis na kat Bayti dafa màggal bu ñëwee dafay xat, dafa manqué daal ay daluwaay. Ndax benn bâtiment fa nekkoon boo xam ne daanaka sëñ bi fi lay nekk. Mooy bâtiment bi nga xam ne mooy bu njëkk bi, sëñ bi fi lay daan dalal gan ñi ñëpp, daanaka foofu la ñu dajaloo. Bi ñu ñëwee nag ci sëñ bi dimbale ñu, tawfeexal ñu, jox ñu ndigal ne ñu tabaxal ko bâtiment bi ñu nekk tey, mais fi ñu toog bâtiment turandoo Cheikh Moustapha yi ñoo koy def. Ba ñu joxee ndigal ñu wax ko si Moustapha Saliou, keroog moo ñëw teg si xeer bi. Ànd ko sëñ Ahmadou Mokhtar. Ba mu ñëwee mu yëkkati, bañ fa demee wax ko rek dane ñu de ñu ngi doon doog a, maanaam dañ doon làmmatu rek, waaye nag ñu ngi doog a daj.
Ñu ngi soog a daj.
Waaw.
Daal di yëkkati 1 million jox ñu, boole ci 10 tonnes ciment la ñu jox. Bañ jàppee tegu xeer mu ñëw teg si xeer bi, andi ko Sëñ Ahmadu Muxtaar. Yàlla dogalee tamit ñu doxaat keroog bi mu teg si xeer bi, mu ñëwaat mu indaale waat yeneen 1 million. Def na ko ci muy 2 millions. Nga xam ne daanaka noonu la toppoo ànd ak ñun liggéey bi ba ni bâtiment bi eggee, ñu liggéey ko ci 2 at lañ ko liggéey. Mu noppi, ngeen gis ko ni mu nekk salle ak ñeenti nekk. Bu ñu noppee itam Sëñ Ahmadou Mokhtar yëg jëf ji lool, sant Moustapha yi, gërëm leen. Ni mu ko defee nag noonu la ko sëñ Moustapha Moussa Abdou Khadre defee, sëñ Moustapha Abdou Lahad ak Moustapha yi baree bari ñëpp ñu ànd ko. Sëñ Ahmad nag daf ñoo sagal. Daan ne nag jëf ji dafa rëy ci moom. Daan bâtiment ba mu nekkoon mu jóge fa ñëw tuxu si fii féete fi, xam ne moom néegam fii lay nekk, ku ñëw fi nga koy fekk, ku ñëwit fi nga koy fekk, fi lay màggalee tamit. Loolu tamit Moustapha yi tamit loolu bëgg nañ ci lool, ndax toll ni xalifa sëñ Mourou Moustapha borom kër gi, bâtiment bi mu nekk, bu nekk ku ko fi def, ñu koy def ñu ne turandoo Cheikh Moustapha yi. Loolu yaakaar ab taxawaay la.
Taxawaay bu am solo.
Bu am solo wax ne Moustapha yi ñu ngi ko fi def. Waaye nag yemuñu ci na, ndax sax talaata bu jot dañuy daje fii ci ëtt bi, ëtt bi sëñ Mourou Moustapha bi fii ci bayti. Bokk na ci bu ñu ñëwee jàng alxuraan, jàng xasida, dundal barab bi. Di ko dundal, waxtaane Cheikh Moustapha ak waxtaan ci daayira bi. Nga xam ne am jël noonu talaata bu jot ginnaaw takkusaan lañu tàmbali ba fay nekk ba ginnaaw timis. Waaye itam nga xam ne ñu wax ne léegi cotisation yi buñ dajalee addiya ji ba noppi nag nuñ koy def. Bu ñu ginnaaw suba la màggal gi, Moustapha yëpp daje, section yëpp ñëpp ñëw ci kanam sëñ Ahmadou Mokhtar. Ren jàpp nañ ko moo doon talaata bi sës ci màggal gi, talaata bi ñu jëm rek le 16.
Le 16.
Ndax màggal gi le 18 lay nekk, le 18. Kon yaakaar naa le 16 lay doon.
Le 16.
Incha allah. Ginnaaw takkusaan gi kilifa yi ñëw toog ci kanam sëñ Ahmadou Mokhtar, ñu jébbal ko addiye ji. Noonu lañ koy defee. Waaye tamit dañoo wax ne màggal gi bu teroo rek dañuy tàmbali njàngum alxuraanul karim, ndax ku ne xam ne sëñ Tuubaa lépp loo koy defal alxuraanul karim moo ci jiitu. Moo tax Moustapha yi dañoo wax ne Moustapha bu nekk da nga wàcce jàng kaamil. Alxuraan daf ko addiyee Cheikh Moustapha, sëñ Tuubaa ak jullit yëpp. Wax nañ tamit eggee ci bisu siyaare bi tamit dañu Moustapha mbokk man ba ñëw na nga indaale kaamil.
Kaamil.
Kaamil boo xam ne yaa ko bindal sa bopp, boo ko mën di bind tamit nga wecc ko indi ko, ndax lu lañ ci jublu mooy ku ne xam ne sëñ Maodo Moustapha bind na sëñ Tuubaa 40 kaamil ci loxoom bu tedd ba, loxol boppam lu tedd la, jébal ko sëñ Tuubaa. Coonaam yooyee nag yàlla fayee ko tey turandoom bu nekk at mu jot ñu ku ne indi kaamil ñu dajale ko jox ko sëñ Ahmadou Mokhtar boole ko ci addiya ji. Waaye duñ ci yam, dañoo wax ne Moustapha mu nekk na nga toggul ndab loo xam ne koy fonk lool bisu màggal gi. Bu yegg ci bisu màggal gi ndab loo xam ne dañ koy togg mu teel a noppi midi ñëpp ñu mën ko indi.
Ndab loo xam ne dana yelloo ak gan yi Sëriñ Tuubaa yi ci kër gi.
Moo ngoog noonu lañ koy def at mu jot, yàgg nañ koy def. Bu ñu ñëwee ñu jëbal ko sëriñ bi diggante tisbaar, bu ñu jullee ba noppi rek tisbaar jëbal sëñ Ahmadou Mokhtar ndab yi moom la ñuy jox gan ñi. Ndab yi nag gis nañ Moustapha yi pës biñ ci àndal am jot day gën a yokku, ndax dañ ko fonk lool, waaye ñu ngi soññewaat ñu gën ko fonkaat. Lépp lu ñu ko doon fonkee ni ko sëñ Ahmadou Mokhtar soññee rek ñu gën ko fonkaat bu baax a baax, tam teelal noppi, ndax aw gan boo ko doon joxe añ nga téye ba 4 heures loolu day xew a kii, maanaam moo tax koo nar rek da ngay teel dem dugi, boo xëyee suba nga teel ci jublu midi mu noppi, buñ julee tisbaar rek mën a koo jébbal sëñ bi, ñu ko jox gan ñi. Ñu koy soññewaat bu baax a baax. Waaye duñ ci yem tamit buñ defee noonu lu tey dañuy nekk ci kër gi nag di dundal bis bi. Waaw, nga xëy wàcce kay mun jàng alxuraan noonu, durus xasida ak boole ko invité yi jàngkat xasida yi ñëw ànd ko ñun. Noonu lañ koy wayalee, xëyee ko, moom lañu yendoo, moom la ñu fanaanoo ba set. Xanaa ñu joxal la kàddu gi.
Jërëjëf Serigne Moussa Faye Beyti, am na solo. Mel na ni waxal nga ñu historique gu daayira bi nga xamante ni mooy daayira Moustapha Yinal Axyaar, di ñi nga xam ñooy turandooy Cheikh Moustapha al Karim yi. Taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci Beyti, muy bâtiment bu taaru bu sell bi nga xam ni moom lañ nekk nii ca turandoo yi def ko ci. Waaye itam seeni hadiya at mu jot ñu ngi koy yëkkati di ko jox Cheikh Moustapha al Karim tey di Serigne Ahmadul Muxtaar Mbàkke, ànd ak moom ci liggéey bi di togg ndab yi yoo xamante ni Bisu màggal gi, gan ñu tedd, gan ñu sell ñi nga xamante ni ñooy gani Cheikh Moustapha Al Karim yi ne fii, ñoom la ñu ki leen di berndeele. Loolu tam yéeme na trop. Waaye tam bind ni képp ko dim Cheikh Moustapha, soo mënee bind kaamil na nga ko bindulu, soo ko mënta bind, soo ko mënee bind na nga ko bind, soo ko mënta bind nga bindulu ko wala nga jënd ko indi. Ndax lan? Fay Cheikh Moustapha ca jëf jure ji mu doon jëfal Serigne Touba doo ci xasida yi. Loolu am na solo trop, macha Allah. Waaye tam xamal ñu ni daayira boo xamante ni ay bànqaasam law na ci Sénégal, law na ci àdduna bi yëpp, nga xam ni kon képp koo xamante ni dañ laa tuddee Cheikh Moustapha, wala nga am doom xemmeem Cheikh Moustapha nga tuddee ko Cheikh Moustapha, lii sëñ Moustapha Faye Bayti di wax, yow yaa ci war a jiitu, yow mi am doom ca tuddee ko Cheikh Moustapha, ndax day gën a wone cofeel, day gën a wone pëstéef, day gën a wone bëgg. Ca doomu aadama neen ëllëg kam bëgg rek lay àndal dekki, almaru ma aman ma ahabba, kam bëgg rek lay àndal dekki ëllëg. Waaye wax na ni bés bii ñu dëgmal di màggal Daaru Xuddoos, moom la Seexul Xadim waxoon ni allahumma ijal xeyra ayaami yawma alxaaka, na nga def bés bi gën ci samay bés muy bés bi nga xam ne moom laay dajeeg yow, nga xam ne ci lay fayeeku fayam gu réy googee. Waaye itam bàyyi fi jàmbaaram ji nga xam ni moo di Seex Moustapha ginnaawam. Kon sëñ Yanda, ñu jox la kàddu gi yow tamit, mel na ni am na foo tàmbale woon ci Cheikh Moustapha, nga sofal ñu ci yeneen ñaari bayit rek ñu continuer jotaay bi, ndax yaakaar naa sax ñu ngi ci pandaw li.
Cheikh Moustapha yaa ne xaan dal dal nga xel, wommat nga ruu yi fi yëgguloon jébbal sa baay, wommat nga gumba yi boot la fañ yi tegal fanoo, góor ak jigéen yaa leen di jox ay cànga ay, ku la daw nga dab, ku la fay nga fay li te doonu fay, mboolem jirim yeeg baayo yi yaay seeni baay, yaa nuy teral, yaa nuy yërëm dinu may dërëm, yaa nuy defal, yaa nuy defal, yaay jenn waay, yaa yor teraangay mag ña Bamba yoraale woon, moo tax yilif nga ba jàll Saalum jàll xaay, yaa xam teraangay mag ña Bamba yoraale woon, yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawal, yaa yor sagub buur yi fi daa dem lamba ay, wommat nga naar wommat wolof kenn réeratul, yaay tiitaru po baa doola yeeg ñi fi sant Njaay.
Dëgg la, murid yi yaay seen wéeruwaay, kooku mooy Cheikh Moustapha Al Karim, awlu xalifa Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim Xadim Rasul. Jànkonteeg jafe-jafe yu metti, jaar ci fu metti, waaye fidwa ngor ga, njàmbaar ga, bëgg Serigne Touba ga tax na loolu lépp kenn mënu koo gis ci moom. Macha Allah, yàlla ñu ko yàlla fayal ci barke Cheikhul Xadim, ndax su defutoon tey lii mu def, kon tey yoon yi fan la jëm. Waaye itam loolu lépp ak jami metti metti la muy jafe-jafe, Cheikh Moustapha jànkonte na ak moom ba romb ko jàll ca dara xat damut, yàlla ñu ko yàlla fayal. Kon Serigne Moustapha, mel na ni kon wax nga yenn ci activités yi nga xamante ni daayira bi ñu ngi koy def. Fii ngay tëjee rek, xanaa mboolem koo xamante ne appel bi ngay lancé jëmale ko ci turandoo yi, waaye itam jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo war a ñëw fii ci dëkk kër gii di Bayti, ndax Bayti itam day kër goo xamante ni mën nañoo jàpp ni sooy wëri kër Serigne Touba fii ci Bayti moom ngay ñëw, di kër goo xamante ni itam macha Allah lépp a ngi fi. Yow itam nga am fi taxawaay bi am solo boo xamante ni yaa ngi koy def ci sëñ bi wóolu la, nga ànd ak moom liggéey boobu nga xam ne moom ngay defal Cheikh Moustapha tey, ak itam màggal gi nan la ñu war a ñëwee ak taxawaay bi nga xam ne kenn ku nekk war na ko am ci ñun ci bés bu am solo boobu, Cheikh Moustapha.
Jërëjëf sëñ Moussa Diop, jërëjëf sëñ Yande, waaw yolof am solo. Kon mu mel ni kon li nga wax sànq rek mu jëm ci wàllum ñi nga xam dañuy wuyu si sëriñ bi, ñu xam ne màggal gi màggalu sëriñ Tuubaa la, murid yëpp ko bokk, murid yëpp ñoo ci am wàccuwaay. Dem turandoo Cheikh Moustapha yëpp fu ñu fa nekk, xam ne bis bi moom ni ñu ko daan defee rek, ñu ngi leen soññ bu baax a baax a baax. Bis bi moom ñu ngi xamal mbokki jullit yëpp ak mbokki teer bi yëpp, ñu xam ne bis bi sëñ Tuubaa la, mooy bis bi sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa. Ndax sëñ bi moom keroog bi mu gisanteeg yonente bi fii ci jàkk ji, jàkk Daaru Xudoos, Ma jaayante ak moom, wax li mu bëgg yonent bi, wax ko li koy may. Mu jaayante ak moom dem ci tukki bi. Keroog bi mu génnee ci kër gi, génne Touba dem Mbàkke Bari, tegoo fi tànk ba ni wujje borom. Fi ko tubaab bi jaar fépp nag, ca Ndar ak Ndakaarook ak fi mu jaar ci géej gi, yoon géej gi, ba ni ñëwaatee Jurbel, ba ni ab liggéeyam matee. Loolu ñu bisi Sëriñ Tuubaa Tuubaa, loolu maanaam nañ doon fett yonent bi keroog bi muy ñëw Madina, kër Madina. Noonu lañ ko waroon jàpp. Mu yëpp daje maase teertu Sëñ Tuubaa.
Wallaahi.
Ndax ndam lu rëy li nga xam ne am na ko diggante ak tubaab bi, waaye liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko tamit, nga xam ne mën nañ ne xet li ne mboolem jullit yëpp la xet li.
Wallaahi.
Ndax bu doon ci géej gi moom dara du ko jar. Waaye nag bi mu ñëwee nag dafa far ak liggéeyam dafa mat. Xam ne moom du dox da dul noppalu ji rek. Mu tànn dëkkale ji suñu borom tabaaraka wa taala. Kon nag bis boobu bisu màggal la.
Dëgg la.
Bisu ndam la ci murid yëpp. Waaye nag bis la boo xam ne tamit bisu Sëñ Tuubaa la, bisu boppam. Bis bi muy war a jag borom mu di ko fay. Bis boobu moo waral xéewal yi tey, teraanga yi lépp ñu ay ci bis bi. Ndax loolu bu amutoon rek lépp yàqu, dara du ko jar. Kon nag murid yi bis boobu bu ñëwee war nañ ko mën a yëg, ñu xam ne tey jii mooy màggalu Sëñ Tuubaa gi. Bis bi mu financé woon Tuubaa, bis bi mu dajeek boromam, bis bi waral lépp. Murid yëpp dañ ko war a màggal seeni kër. Waaye lu toll ni màggalu Sëñ Tuubaa ki ñëw du lenn loo gis nag du ñàkk ba ñu am jëwriñ. Sëñ Tuubaa da ko Cheikh Moustapha sédde, mu woote ko, jëwriñ bis bi ak njabootam da ko woote. Loolu dox ba ci sëñ Ahmadou Maxtaar. Waaye nag na ko nit ñi xam, da ko murid yi dégg, ñu xam bis bi bisu Sëñ Tuubaa la, ñëpp ko war a màggal. Képp koo xam ne am murid nga, bis bi bu ñëwee war nga mën a yëg ne tey la Sëñ Tuubaa ñu bis woon Tuubaa, tey ma bis bi Sëñ Tuubaa war a dajeek boromam, lépp coy xewoon ñu màggal ko nag ci ni ko sëñ bi diglee. Dana jiitu ci jàng alxuraan, jàng xasida, lépp waaye dak bernde, lépp waaye xam ci lu baax nga def ko. Ne ko Cheikh Moustapha waxee ne bis boobu képp koo xam ne fanaan na Tuubaa, boo xëyee di nga set wecc ak bàkkaar ba mel ni kuy doo gane àddina. Di nga ñàkkee bàkkaar noonu nga ñàkkee bàkkaar. Yéen waxoon ne képp koo xam ne ñoo ngi fanaan sa Tuubaa rek dundal guddi gi, ndax nee na keroog yonente bi teewoon na ko ak saxaaba yi ak nit yàlla yëpp fii ci jumaa ji. At mu jot nag bu guddi googu saa su ñëwetee muy 20 fan ci weer Muharram, 19 fan yi, guddi ñàkk fan yi, ñëpp yi ñëwaat Tuubaa. Képp koo xam ne ñëw nga nag jot ak ñoom fanaan màggal guddi gi, bu xëy di nga set wecc ak bàkkaar. Kon guddi googu ëpp naa caaxaane. Kenn ku ci nekk boo xëyee nag war nga ko mën a soppi sa añub kër màggal ko. Waaye bis bi ñëw yëgoo ni tey la màggal gi, loolu murid bu umpale képp moo ko maanaam moo koy def. Kon ñu ngi soññaan murid yëpp ñu xam màggal gi te dégg ko. Te xëy na nag man képp koo xam ne xëy na toog sa kër màggal màggal gi ba guddi nag, boo neexee nga ñëw siyaare si penc mi. Boo xëyee boo ñëwee sax def Sëñ Ahmadou Makhtar màggal bis bi. Waaye daal du kenn woo cee des ginnaaw, kenn woo cee yaafus. Lépp lu ci waaye man na nga ko ci def, xam ne bisu Sëñ Tuubaa la. Loolu la turandoo yi xam, moo tax at mu jot gis nga taxawaay yooyu yi nga xam ne Moustapha yi ñu ngi ko ci taxaw. Màggal gi nag fii ci kër Sëñ Tuubaa, fii Sëñ Tuubaa fi la dëkkoon bay digg ñu nekk. Am na fi 7 at, am na fi 5 at, ndax boo xaymaa at yi am Tuubaa yëpp 7 at la fa am, 7 at. 2 at yi mooy bi mu dëkkee ci jumaa ji 1888 ba 1890 ñu ngi ci jumaa ji. Foofu ñu koy denc tey. Waaye 1890 ba 1895 Sëñ Tuubaa génnul kër gi. Ñu ngi woon fii ci kër gi. Kon képp koo xam ne ñëw nga di màggal si, da nga bàyyi xel kër gi, war may kër gi. Sëñ Ahmadou Makhtar ne fii lay nekk ci kër gi. Kon Képp koo xam ne ñëw nga, na nga bàyyi xel war mooy barab bi. Am na barab yoo xam ne diggante yoo xam ne des fi sol dàll, des fi coowaloo. Lim la dal mooy sellal rek ak màggal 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 bés bi. Kon barab la boo xam ne yonent bi fii la daje woon ak Sëñ Tuubaa, ñu barab bu tedd bu màgg boo xam ne képp koo xam ne ñëw nga fi nag, bu la am réer yóbbaale rek ba nga fàtte war na barab bi. Lépp lu barab bi laaj ci war ma dañ ko jox. Kon Sëñ Moussa, loolu mooy doy bis bi ak turandoo yi, taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci màggal gi. Di soññe waale nag Moustapha yi ñu bàyyi xel ne loolu Sëñ Ahmadu Moxtaar waxee woon rek, waxoon ne leen am ngeen ndigal ci kër gi, lépp loo leen gis jàpp ne lu baax la, lu ñu war a mën a def la, am ngeen ci ndigal. Kon liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey tamit, ñu ci bàyyi waale xel Moustapha yëpp, ñu bàyyi ci xel, ak képp ku bëgg lu baax, képp ku sopp Cheikh Moustapha. Am na liggéey yu ñu fi liggéey yoo xam ne Moustapha yi nag ñooy jëwriñ liggéey bi. Mel ne mbaar mi ñu defal Sëñ Ahmadu Moxtaar foofu ak wane yi ak yeneen yoo xam ne ay liggéey yoo xam ne ñu ngi liggéey ci barab bi eggugul, ñu ngi amaale relation di ko soññi waale bu baax a baax. Kenn ku ci nekk rek laa ci war xam nga ko yëpp nag. Moustapha yi ñoom tekkuñu seen laxasaay benn yoon, saa su ne rek ñu ngi ci wetu Sëñ Ahmadu Moxtaar di xool ay bëgg-bëggam ak lu jàpp ne bu ñu ko defee sëñ bi da ci bëgg rek. Moustapha yi ci loolu lañ nekk.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Faye Beyti, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant di gërëm mbooleem ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo woon ak ñun ci doon ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Tey dañoo amoon xemmem teefu ñëw fii ci Beyti, fekk fi Sëriñ Moussa Faye ngir ñu waxtaanee daayira turandooy Cheikh Moustapha yi, ñi nga xamante ni ñooy turandooy Cheikh Moustapha ak ñi nga xam ne ñoo am ay doom ca sopp Cheikh Moustapha tax ñu tuddee ko jëmmam ju tedd joojee. Soññee bi Sëriñ Moustapha Faye def bépp ñoo ci bokk wenn wàccuwaay, benn bi la. Kon màggal gi 20 fan ci weeru Tamxarit wi la. Daay turandoo yi nag at mu jot ni ñu ko baaxoo defee, daañu ziyaara ku tedd ki di Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke, war a nekk talaata le 14 incha Allah fii ci Daaru Xuddoos, ci fi nga xam ni mooy Beyti. Le 16, le 16 la ziyaar bi war a nekk talaata ci kàttanu Yàlla. Ñu bàyyiloo ko xel ñépp, julee si fi tàkkusaan, sëriñ bi génn, ñu ziyaaranteeg moom. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla defal ñu jàmm, ñu dugg ceeg bisimilah rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilah rabbi alamin. Ba tey nag lépp li nga xamante ni bii sëriñ bi dël na ko ci bés bi, Yàlla nañu dal can taseeg moom ci barke Sëriñ Touba. Kon sëñ Yanda, ñu jox la rek nga tëjal ñu jotaay bi ci ay bayit nu mu gën a gàtte nag gën, su ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi. Bisimilah.
Ayaaka ya qutbal wara ya Mustafa, bayaaka rabbuka loo fiqiin bu mu nax saay, wa ataala xumraka fi zamanika rabbuna. Yaa tax muridi di siyaare fee ka jox ay daay. Waykat wa daa way Mustafa bam xëy ko fal, maa koy wayal mile Mustafa doom moo di baay. Musa Xadimul Mustafa moo deeti way mile Mustafa ku ko feeluwul dib saay saay. Yaa Murtada ibnul Murtada nul Murtada, habuli rida wa ridal qadim ku doon sabaay. Yaa rabbi salli ala nabi Muhammadin ma ali wa qadimi doom moo di baay. Yaa rabbi salli ala nabi Muhammadin ma ali wa qadimihi ko kaadi baay. Barke Borom Tuuba.
Macha Allah, jërëjëf. Mat na.